Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokk, gannaaw siyaare ak balu àq ju feeñ ak ju nëbbu ak ndokkeel te jiital ci sunu kilifa yi Cheikh Mahamadul Muntaxa, ayyadahu llahu wa nasar wa rafaqahu wa satar wa saxahahu wa ammar wa rahima salafahu wa gafar lahum wa liman anaaba ila rabbihi wastaghfar. Ñoo ngi leen di fàttali sunu soor si ne ci diggante weeru koor ak bisu iid bi di muurum koor mu toll ci saa, te mooy 4 mudd, ñu di ko génne ci li ëpp ci li ñuy dunde. Génne ko war na ci bépp jullit, góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem. Ku ci am kilifa nag, kilifa ga moo ko koy génneel. Nekki ku ñuy dundal, moo xam soxna la wala doom ju góor ba ba muy mag, wala doom ju jigéen ba ba muy am boroom kër, wala ab lar. Moo koy génneel it ay waajuram buñ yorul. Am na ñu ne dagan na ñu seet xayma yi ci xaalis génne ko ci, rawatina bu gënalee kiñ koy jox. Waaye li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dunde. Ku gis faqir wala miskin, bu ko sañ jox kaneen ci ñuy jox asaka, bàyyi leen, ndax ñu am luñ lekk ba duñ yalwaan ci bis bi. Bokk na ci li ko taxoon a jóg, taxoon Yonent bi alayhi wa alihi salaatu wasalaam farataalan ko. La ca des di setal ki wooroon ci laxwu ak rafas, ci waxi caaxaan ak wax ju ñaaw, wax joo xam ne njëriñ ju ca juddoo ak doonte ñaawul, ndax sànkub dund la. Ki koy def mënoon naa ne ci laneen lu ko amal njariñ, te mooy liñ bëgg ci jullit. Ak wax ju rafetul joo xam ne ku ne xam na ne bàkkaar rek lay jural boroom. Lu mën di doon ci ñaar yi, muurum koor da koy faxas bam set wecc ci ki wooroon. Am na ñu ne sax lépp loo xam ne jaar ci jëkkul rek des na ko wooye rafas, moo xam wax la wala jëf la, boole nag yeneen maanaa yum yore. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa
sallam zakaat alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafas wa tu'matan lilmasakin.
Faman addaaha qabla alsalati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Ñu dégg ci hadiis bi ne ku ko génne jox ko ñi ko war a jox lu jiitu julli gi, muurum koor mu nangu lay doon.
Ku ko def gannaaw julli gi nag, mu nekk rek sarax ci sarax yi. Kiñ koy joxit na nekk asgor dib jullit. Summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta hurran musliman za faqri. Wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu kore gi bu dul ëpp 2 fan. Am na ñu ne sax ci koor gépp la génne ko dagan, waaye balaa génne gi di egg ci war, jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi, fi waxtu wi tàmbalee war a yemit ci sowuk jant bi ci bisub kore gi. Muxtaar mi nag, te mooy fi mu gëne, dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, te mooy tabayunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr. Waxtu ba nga xam ne buñ doon woor ci la ñuy wax ne jàpp jot na, foofu la tàmbalee yem ci jullik iid gi. Fuñ ci kabbare kabbar bu jëkk rek ci jullikaay bu mën a doon, muxtaar mi jeex na ca ñay jullee foofa. Looloo tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bàkkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko, wal iyaadu billah. Léegi ñu jot leen kàddu sëñ bi. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa, al xalifatul aam lil muridiyya, ayyadahu llah wa nasar wa rasaqahu wa satar wa asaxahu wa ammar.
Wa rahima salafahu wa xafar lahum wa li kulli munibin ila rabbihi mustaghfir. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di Iidul Fitri, aadahu llahu alayna wa ala al ummati al islamiya sanawatin adidatan bisalaamati wal aafiya. Di ko ñaan moom sunu Boroom mu defal nu qabulan xasana ci koor gi nu génn, ci lépp luñ def ci lu baax, te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi. Sëriñ bi nag mi ngi sant ak a gërëm mbokki taalibe yépp ci seeni taxawaay ci biir koor gi, ci lañ ko doon dundal ak wormaal ko, ci fonk jàkka yi ak jumaa yi, ak ci julli farata yi ak naafila yi, ak jataay yi tudd Yàlla yi ak xasida yi ak jàngale yi ak yeete yi ak ndogu yu am solo yi te yaatu lool, ak jàppalante gi te muy tàbbi ci biir attaawuni ala al birri wa taqwa duna attaawuni ala al ismi wal udwaan. Mu leen di soññ nag ci ngeen way ci deng ci nam gën a rafete ak ci nam gën a yaatoo, ndax Ramadaan ab lël la war a doon ci jullit bi, mu ci tàggatu ci taqoog yu baax yi te sori safaan yi. Te nag bu leen fàtte ne bokk na ci liy tegtale ne jullit bi nangul nañ ko ak jaamoom ci weer wi, mooy mu jële ci gën a baax ci waxam ak i jëfam ak i jëflanteem ak i mbokkam ak i dëkkandoom ak i xameem, jële ca it gën a sori safaani yooyu. Nag ku ne ci nun moytu bu Ramadaan dikkee mu nekk jullit xaqan di murit saadiq, waaye bu jàllee mu doon laneen. Loolu njuumte lu rëy la. Di leen fàttali it ne ñi amoon ngànt ba am ci bis yuñ wóorul, nañu xam ne luñ ko gën a gaaw a fay bu ngànt yi jàllee moo ca gën. Sopp nañu lool itam woor juróom benni fan ci weer wii, ndax hadis ba nee na ku woor weeru koor teg ca juróom benn fan ci weeru kori dana mel ne ku woor jamono jépp. Man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. Maa ngi jégalu ñépp ci lépp, ci waxtu wu ne ak ci birab yépp, di leen baalu àq te koy sàkku it ci ñoom ñépp. Lii moo doon kàddu sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla na ko Yàlla may te may nu ak yàgg gu ànd ak yokkute ci wàllu njub ak wér ak wërsëg ak lépp loo xam ne am cag yokkute lu baax la. Kulla aamin wa antum bi bilyuuni bilyuuni xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.